Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ni mu ko baaxoo defee at mu ne saabu weeru safar teroo, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dikk ci daara Hizbut Tarqiyyah, yeesalaat na ko tey jii benn pan ci weeru safar, dëppook altine 29 ci weeru ut. Ginnaaw bu ko jëwriñi daara Hizbut Tarqiyyah teeroo, moom sëriñ Youssou Diop ak lenn ci jëwriñ yi, sëriñ bi agsi na ci barab bii nga xamante ni moom lañu ko jagleel ci biir daara Hizbut Tarqiyyah, muy Taïba. Nuyoonteeg lenn ci mbooloo mi nga xamante ni dikkoon nañu gàttandu si ko ci tànkam yu tedd yi.
Sa waxtaanu biig bi mbaaj bi ma koy teewlu, daf ma fàttali ay wax yoo xam ne si Abdou Lahad Mbacke bu baax ma da ko waxoon. Dafa ne woon: "Ah, yéen ñi dëkk Touba, dama bëgg a wax ak yéen. Dafa am ñoo xam ne sunu borom dafa waxoon ak ñoom, am lu leen daloon, ma bañ mu dal ñu noonu. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum." Ña ko Yàlla suñu borom waxoon, bëgguma leen daloon mu dal ñu, ndax Sëñ Touba féete nañu fépp, defal nañu lépp. Amul lenn lu nit di yóotu ba am ko, sëñ bee la ko fàggul. Kon nag nekkal ko ci dëkk bi nekkin wu sell war naa yomb. Noo ko bëggee moo nekk nii lay mel nii. Nga xam ne dafay am nga xam ne lii, waaye su amee ndigal, ndax saa su ne ay kuréel lañu fi doon. Am na kuréel bu war a dem Tanzil léegi, am na kuréel bu war a dem Tëngéej. Suñ ci amee ndigal dinañ ñëw jàngal la xasida boo xam ne dañuy sant la sant la am nañ ci ndigal.
Bokk na it ci yi nga xamante ni gën na cee fés, muy njàngum xasida mi nga xamante ni kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah bu Thiès am nañu tawféexi daje feek sëriñ bi ci biir waajtaay yi nga xam ne ñi ngi koy def di dundal weer wi diggante jumaa ji, pénc mi ak kër sëriñ bi foofee ca Daaru Tanzil. Ñu yëkkati fa ay xasida ci ab diir boo xamante ni sëriñ bi teewlu na ko laata muy jiite mbooloo mi gée.
Nga yàlla ci man ci daara ji, siyaare daara ji rek.
Da koo def noonu. Woo ma kenn, ñi ñëpp dafa fekk ñu nekk ci liggéey bi.
Ginnaaw julli gée gi nag ci la ñaanal mbooloo mépp, wane mbégteem ci dikk gi nga xamante ni dikk na ko ci barab bii nga xam ni ay at a ngi nii saa bu weeru safar teroo mu dikk fi ngir tànk ziar ak nemmiku ak soññee ak firndeel cofeelam ay dongo yoo xam ne dañoo laxasaayu nekk ci toolu Serigne Touba. Li ñëw gi bette bette terewul lenn ci dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ci daara ji yëg nañu teewu sëñ bi fii ci daara ji boo xaar ko ci biti gàttandu ko bi muy ñibbi mu ñaanal leen ànd ak mbégte.
بركة الماء ولي نور ربيع الأول نفذ ذوي التقول ومن أباه فسما يقود لي ذو الصيام منجل سعيد وقيام.
Bi ñu ko gungee ba noppi nag, Serigne Youssou Diop mi jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah dellusiwaat na ci yëg-yëg yi nga xam ne am nañ ko ci bis bi ak cant goo xam ne ameel nañ ko Cheikhul Khadim ci tawfiix ji ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké defal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Nun dañ fiy sàkku ngërëm, waaye barab bi Sëriñ Tuubaa ko moom. Ndokk bi nga xamante ne mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa xam nañ loolu, te itam xam nañ ne ñi fi nekk ñoom la ñuy liggéeyal, ñoom la ñuy xëyal, ñoom la ñuy gontal. Cheikh Mamadou Mountakha waxuma sax ne ma ñu maa ngi fi ñëw, kon ci betteel la fi ñëwee, moo ko jublu. Ndax sëñ Saliou Mbacke mu baax ba daan nañu wax ne kuy ñëw sa kër jarul nga yëglu. Ñëw na fi, nee na li mu bëggoon mooy tànkam tege ci daara ji rek ci benn fanu safar bi. Loolu nag lu doy sëkk la. Kon bu ci yemoon mu doy, waaye fii la jullee gee, toog saafoonteeg dongo yi, ñu jàngal ko xaside yi, tasanteeg kuréelu Cees ne fi, muy kuréel mag bi, ndax dafa ñoom jamono yi dañuy dundal ca Tanzil, di ko dundal ci jumaa ji. Kon kuréel yi saa su ne ñu ngi fi, waaye doonul lu ñu waaj ngir mën a sax daj kuréel mën fee ne. Waaye bi mu dikkee, li mu wax ne moo ko yëkkati muy teg tànkam ci daara ci benn panu safar, ak wan ñu ne dafa ànd ak nun, fas yéene fu mu jëm mu ànd ko ñun tey ak ëllëg. Loolu nag ci kuy dox dafa am déggin wu am solo. Déggin nag mi ngi ci biir waxtaan bi mu wax, bi mu def démb ci woote màggal gi. Nee na dafa feddiliwaat ne Sëñ Tuubaa wàccoo naag képp ku baax ku mës a ñëw ci jamono, du yonent, du malaayka, du nitu Yàlla, du ummatul islaamiya, wàccoo naag ñëpp. Kenn ku ci ne li ko waroon ci digganteem ak yow fàggul na la ci ba fàggul la ci loo xamante ne kawe na sa njort. Nun ñi ko yaakaar itam, kenn ku ci ne defal na la loo xam ne mënuloo ko sa bopp, say bokk mënaluñ la ko, te doon na loo xamante ne dara mënu koo jeexal, muy àdduna di àllaaxira. Ku la fàggul loolu, yow jenn yitte rek nga war am. Lan mooy bëgguk sëriñ bi? Bëgguk sëriñ bi nag ñun lott nañ ci, mënuluñ ko lenn.
Am te kon am na lu ñu koy mënal. Sëñ bi nee na mooy laxasaay futtiku wan ginnaaw àdduna, meddi mi nga xam ne sëñ Touba mosu koo teg fenn, wan ginnaaw lépp wutali sëñ Touba. Lii ñun waruñoo tal sax suñu bopp, ñun waruñoo tal suñu bopp, ndax sa bopp da nga koo joxe. Waaw, la wa xayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnii ni bi alaafi, loo war a dese amut. Kon loolu nag wax ko rek dafa warut a doy, nañ koy dund. Mooy saa su ne ñuy xëyal sëriñ bi, di gontal sëriñ bi, di jànqal sëriñ bi, di rañaanal sëriñ bi, ba nga xam ne xam nañ ne ñun suñu bopp sax taluñu ko. Lii daal képp ku ko mën a matale, bu ñuy lim gor yi nañ la ci boole, ndax sëñ Tuubaa moom kenn mënta lim ne kii defal na sëñ Tuubaa dara, kenn ku ci ne moo la féete fépp. Waaye nag la maam Cheikh Ibra Fall waxoon, moom mu mi nga xam ne day jàngale nan la ñu àndeek sëñ Tuubaa, nee na sëñ Tuubaa bu boole woon pësteefu murit yëpp mutul àqi sëñ Tuubaa. Kon dafa mel nii rek si ndax bu dar guy murit bu ne loolu nga am ci sëñ Tuubaa, loo bari la bari la si ndax bu dar guy nga, kon fa nga dar rek nga xam. Kon ñun ñoo ngi sant Cheikh Mouhamadou Mountakha ci safar bi, waaye tamit ñoo ngi feddaliwaat suñu laxasaay ci ginnaawam, ñoo ngi yeesalaat suñu jaayante. Hizbut Tarqiyyah moom armée sëñ Tuubaa la boo xam ne kuy wut noflaay bu fi bindu de, waaye képp ku yëg ne am nga mar wu tar ci soobu liggéeyal sëñ Tuubaa bu amul noppalu, mbooloo maa ngi nii, kuréel baa ngi nii, duñ ci rax dara. Jërëjëf.